Rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Wassalaatu wassalaamu ala sayyidina Muhammadin ibni Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa sallama. Allahumma salli ala ruuhi sayyidina Muhammadin fil arwaahi wa ala jasadihi fi ajsaadihi wa ala kabrihi fil quburi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Allahumma salli wa sallim ala nabiyyina Muhammad wa sallim. Mbokk bi de, ñu ngi lay nuyu baax, di la ziyaara, di la fàttali ko tamit mooy li borom xam-xam yi wax ci julli si Yonent bi dafa xaw a bëri trop. Mooy kon yi ma wax nii rek, yooyu tamit si la bokk. Am na yoo xam ne julli si Yonent bi la. Waaw, kon ñu la ko fàttali ko bu baax, bul fàtte mukk di julli si Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ndax am na benn ruwaay bu ñëw sax mu ne soo xëyee suba na julli si Yonent bi 10 fois, mooy allahumma salli wa sallim, mooy na ko 10 fois. Am na bu ñëwaat tamit mu ne Yonent bi moo waxal boppam sax, mu ne képp ku julli si man benn yoon, Yàlla dina wàccee si yow xewal 10 fois, wala dina julliwaat si yow 10 fois. Kon julli si Yonent bi, mérite yi ñoo bëri, mérite yi mooy la si Yàlla xewalal dafa bëri. Na julli si moom nag dafa war, ndax xewal yi nii ñu war ñu nar a wax nii rek lu am solo la, di ko julli, di julli si moom, di sant si moom, ndax lu ñu indil moo neex, muy sunna ak alquran, nga xam ne Yàlla ko ko jox. Yaa man lu ma neex si askar yi rek mooy dinañ gis yenn problème yoo xam ne li si ëpp dangay xam ni lii nii moo ko indi, ndax yaa ko dégg de, nañ ñëw si sunna, sunna ne la ah lii la moom dëgg la, seytaane moo koy indi, waaye su ko seytaane indee lii moo lay faj. Yaa loolu lu ko dàq. Yeneen bi de ne la bés boo amee problème, mi ne la tel faral di ñaan lii, mooy laa xawla wala quwwata illa billah, wala laa ilaha illa anta subhanak inni kuntu mina zalimin. Mu ne sa problème dina deñ. Waaye xoolal lu neex loolu. Loolu dafa mel ne xëy benn bés rek ñu ñëw jox la benn 1 milliard. Dafa mel ne xëy benn bés rek na ku nekk ak sa mbëbët, ñu ñëw jox la benn oto bu rafet, macha Allah. Mel ne xëy benn bés rek na gént Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mel ni na am benn aajo boo xam ne yow njort na ni aajo bi du faju daay man abadan, na xëy benn bés rek mu faju. Yaan man sunna lu ma ko jàppee moo xaw a kii daal, man mënu ma kaa tënk si tënk rek. Kon ñu ngi ñaan suñu borom, yal nañu Yàlla gën a xamloo sunna, def loolu ñu sunna, te Yàlla sawaral cër yi ba nga koy def, mën a xam yeneen sunna yoo xam ne ñun xamaguñ ko. Gaay, ñu ñëwaat si yenn askar yu am solo, mooy seytaane yi. Soo leen seetloo vidéo yu bari si yooyu lañ si gën a centré wu, ndax dafa nekk dimension boo xam ne dafa xaw a vaste trop. Na bu leen soo leen fàttalikoo mooy Yonent Yàlla Suleymaan, Yàlla ko dimbali woon, mu amoon ay jinne yu bari, te Yàlla setal na deram sax ba gaay ba ñeneen ñi naan da doon njabar, te fekk jinne yi mën àndal dafa am jinne yoo xam ne dañoo xaw a dëgër bopp, ndax dafa am seytaane ak jinne. Te yenn borom xam-xam ñu ne seytaane yi en général ni ñooy def yu bon yooyu noonu mooy njabar yi di gaañ nit wala di rey nit. Mais am na jinne yu baax yoo xam ne ñoom dañuy julli di woor ko ñun, ñoo xaw ma nag woor bi nag, mais dañuy julli, ndax Yàlla moo leen bind ñun ak ñoom. Waaw, su nekkee tamit dama juum tamit nañ jéggal ma, waaye Yàlla moo waxal si boppam, mooy bind nit ak jinne lu ñu jaamu ko. Waaw, kon su ma si juumee rek nañ jéggal ma bu baax a baax. Waaye ñaan yi dafa bokk si liy dàq seytaane ak ay pexeem. Seytaane Yàlla ko may doole. Am na ñu ne sax moom du nekkuloon malaaka, waaye am na ñoo xam ne ñu ne moom malaaka la woon. Waaw, am na ñoo xam ne ñu ne moom da doon àndal gaay yi rek ngir Ngir àndal ñoom dem mission rek. Kon parfois yow doo doonoo président, mais di àndal président ngir si dem fenn. Am na ñu ne loolu la woon, moo tax mu amoon yenn clé yu bari. Déggoon naa sax ñu ne moom dafa amoon xam-xam loolu, macha Allah. Waaye lu si gën a yéem gaay mooy seytaane Yàlla mayoon na ko avant yenent bi di judd de. Déglu leen baax li muy wax, avant yenent bi di judd mu doon dem si asamaan di déglu yenn xibaar yi. Ndax am na yoo xam ne yeneen kii waaye malaaka yi dañ koy waxtaane foofu noonu ba pare mu soog a ñëw. Kon deuxième asamaan soo seetloo téere yi ñuy bind, téere xam-xam yi yu bari malaaka yi ñoo ko fay bind teg ko fa. Gaay yi déglu leen baax lu may wax de. Waaye ba yenent bi juddu sallallahu alayhi wa sallam, mooy doomu sax yi, doomu seytaane yi, yal nañu Yàlla musal si ñoom, musal ko mboolem réew. Dañuy dem si asamaan rek, mais affaire dafay metti, duñ mën a jàll. Ñu ñëw tawat ko seen bàyyi mooy seytaane. Mu ne ax yéen toog leen, yéen xale leen baa ma dem seeti. Léegi moo tax mu ñëw, affaire bi dëgër, mu ni si dara munu dem. Léegi mu wax ko Jibril. Maa ngi jégalu gaa yi, nañu noddu, ñu déglu noddu bi ba pare incha Allah ñu continuer ko. Waaw mbokk yi, maa ngi jégalu baax di la nodd, te dañoo jàng ni suñu noddu il faut na déglu ngir keroog, ngir bis bay sukuraat Yàlla dimbali la na mën a wax sa yenn yoo xam ne macha Allah bàyyi na ko fi. Te sopp ne ni tamit sopp ñu ko sax, xadis la, mooy suñu noddee ba pare, imaam bi pare ne ñaan allahumma rabba hadihi daawati taama wa salaati kaimati ati Muhammadan wasilatan wa fadila wab'athu makaman mahmudan alladi wa'adta. Ma ñe lii soo ko ñaane insha allahu yeneen bi dina bokk si ñi lay ramb yow. Loolu du ko dàq gaay yi, yeneen bi ñëw tee sa loxo ramb la. Loolu gaay yi lu neex la de, leen faral di ko ñaan. Ñu tegaat ci beneen xadisam bu neex a neex macha Allah, mooy diggante imaam Bilaal bi ba mu noddee ba pare ba imaam bi naan allahu akbar, loo fa ñaan Yàlla nangu ko. Gaay yi ñaata ñaata nit ñoo fi am aajo? Gaay yi leen il faut leen génnee ko seen xel, nekkul leen war a dem ci sëriñ de mu ñaanal leen. Yàlla dafa bëgg ku koy ñaan, na Yàlla moo ne ñun ñii ñëpp ay fakir leen, ñun ñii ñëpp kenn amul ci, kenn mënu ci, suñu borom rek lañu war a ñaan mu may ñu, te Yàlla moo ne ñaan leen ma may leen. Kon ñi ñu ngi koy ñaanaat, ñaan suñu borom yal nañu Yàlla dimbali ñu gën ko xam, gën a dégg alquran, gën a dégg sunna, te Yàlla may ñu incha Allah balaa koor gi di jeex wala koor gi si jeex incha Allah ñu yëg suñu bopp si wàllum sunna ak alquran, di ko jëfe bu baax a baax yaa rabbi. Ndax jàng ko te jëfewoo ko tamit dafa mel ni mbaam bi dox yenn ay téere di dem rek, ndax Yàlla noonu la ko misaalee. Waaw, noonu la ko misaalee la gaay yi. Mu ne ku jàng alxuraan, mais jàng alxuraan ba pare te jëfewoo ko wala te xamoo li muy wax, presque benn rek na soo xamul dara en soo ko xamul ni muy tekki, doo xam ni muy kii li muy looy jëfe. Mais dafa mel ni mbaam bu yor ay téere di dem rek, te ñëpp xam ne mbaam moom wala alam. Nañu ñaan suñu boroom yal nañu Yàlla gën a déggloo alxuraan ak sunna, te suñ ko déglee yal nañu Yàlla sawara cër yi ba ñu mën ko def. Ñëwaat si am lu solo. Waaw, lu fu ma yemoon mooy ba yenent bi juddu sallallahu alayhi wasallam, ba ko seytaane waxee lu xew, mu ne ko ah yenent bi de moo juddu, mooy xayru naas xayrul anbiya. Moom nag si bés boobu noonu la commencé nag siisu nag, ndax dafa xam ne kii nii instant yi moom contre défense ak ngir moom, ndax moom ñu doon def ay jax-jaxam ay yenn kiyam yëpp. Yenent bi sallallahu alayhi wasallam dafa ñëw indi ay remède. Te en général soo seetloo ku am doole li si ëpp su bëggee toog si réew mi wala su bëggee def lu bari, en général ñi war a ñëw mu xam ne ñii nii seen jëfin bu baax la naru doon, te day yàq sama kii sama nguur, day def lu ne ngir kooku noonu wàcc. Moo tax seytaane di def yenn yi, parfois di la def di la xalaat loolu lu bon, parfois di la jëf lu jëf yu bon. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na ginnaaw Abu Daawud ak At-Tirmisi, mu ne bis booy xalaat yooyu noonu, mu ne ñaanal sa borom protection, nañu a'uuzu billahi mina shaytaani rajim.
Ñi koy wax bëri na trop, macha Allah, nañ ko gën a farataal, surtout si jamono yi ñu nekk, ndax seytaane yi bëri na trop te Yàlla moo leen dimbali, ñoom doo leen mën a gis. Waaw, ñu ñëwaat si beneen tamit mooy noddu. Kon sànq lu ma leen wax rek, al Buxaari ak Muslim ñoo ko solo. Mu ne seytaan li muy dëgër dëgër bopp bopp trop, li muy dëgër dëgër bopp ak li ko Yàlla may doole yëpp, suñu nodd moom day daw, daw lay def, daw ngan de maamu daw. Nodd moom ñemewu ko ak auzu billahi mina sheytaani rajim. Ñu ñëwaat tamit si yeneen tamit mooy les invocations ak lecture alquran. Gars yi, Yàlla dafa xéwalal ummatu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mooy téere alquran al karim, téere bu sedd, téere bu tedd bi. Mooy kër boo koy jàng, Yàlla da si malaaka yi si boppam da ngay xool bëtu yërmande. Gars yi, Yàlla si boppam day xool kër gi bëtu yërmande. Kon su nekkee yow mag na, yow mii mag na, su nekkee yaa may déglu te Yàlla natoon na la, yow mënoo goo mokkal, del fexeel di déglu alquran, di jéemu tamit di jàng alquran. Na man gis naa mag mag boo xam ne billaahi mag maa ko gis nii, moom doo doon dem daara ja di jàng, di jàng, di jàng ba instant yii nii yaakaar naa mooy doon liiral boppam benn jour, maa ko gis nii. Kon bu leen taayee si jàng bi, ah, lu am solo la, te bu leen si rus tamit. Waaw, dem leen si commencement bi ne: "Ah oustaz, man temps de moom dama bëgg a jàng ay araf, alphabet arabe pour mën a lire." Ah, léegi soo demee ba si yàgg nay commencé déglu alxuraan, di ko déglu, di ko déglu, dina am kii daal apaisement sa kër. Ndax alxuraan faj lu muy faj moo bëri. Waaw, lu muy faj moo bëri. Léegi ñu ñëwaat si explication bi, mu ne: "Ne laissez pas vos maisons se transformer en tombe. Le diable se sauve loin de la maison où on lit la sourate al-Baqara." Yi Muslim moo ko solo. Lii moom man mii sax mën naa ko firnde sama bopp, na man moom presque chaque jour dinaa jàng suratul Baqara. Man mii dinaa ko jàng, te ba mu ko commencé di jàng, wallaahi wal kitaabi, gis naa yenn changement yu bëri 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 si man. Te yéen ñi tamit en général ñi ne am faro ay faru rab yu bon, te danga ko faral di jàng, dineen gis ay changement yu bëri bëri. Si nekkee en général dañuy gént, même gént yi sax dañ si seetlu yenn changement yi bis boo ko njëkkee jàng. Man mii ba mu ko njëkkee jàng, gis naa changement yu baax, seulement si gént laa ko njëkkee gis. Du ma leen wax nag yu si bëri, mais dama leen bàyyi yéen leen essayé ko seen bopp. Même su nekkee yow mënoo ko jàng, day déglu ak kii nii suratu Baqara, mais alif laam mim zalikal kitaab laa rayba fiihi hudan lil muttaqin. Beneen kii nag moo leen si dëggal mooy bis boo leen ko jàng, leen ko teewlu bu baax, di leen ko jàng nànk-nànk tamit. Waaw, bu leen ko jéem a yaakamti noonu, loolu tamit Yàlla moo ko wax tamit. Te bis boo leen commencé jàng tamit, di leen musul seytaane yëpp, Yàlla moo ko si alquran. Waaw, mu ñëwaat si ba mu ne: parmi les choses qui font fuir le diable, on peut citer les évocations du matin et du soir, les évocations du coucher du soleil et du lever, les évocations en entrant et en sortant de la maison et de la mosquée. Il est également recommandé de lire d'autres évocations comme le verset du trône, Ayatul Kursi, au moment de s'endormir, les deux derniers versets de la sourate Vache, dire: il n'y a de divinité qu'Allah unique sans associé, à lui le royaume, à lui le royaume, et il est capable de toutes choses. 100 fois est une protection contre le diable durant toute journée. L'appel à la prière est aussi un moyen de chasser le diable. Kii Muslim moo ko solo. Soo leen seetloo, maa ngi doon dugal ay évocation, mooy su dugg sa kër looy wax, sooy génn sa kër looy wax. Xam nga lii nii instant da ngaa ñëw fir kii ko daal, confirmer ko. Waaw, te ñun Sénégal en général, Yàlla dimbali ñu ba presque ñu bëri moo ko neen ayatul kursi yu. Waaw, mais ayatul kursi sooy tëdd si nekkay jàng. Am na ñu ne sax ñoom bañ ko commencé jàng, seen diggante yi si boppam sax dafa changé. Seen gént yi, gars yi da leen si bàyyi xel bu baax a baax, ah, ndax dafa am yenn xibaar yu mu leen si jox ne Yàlla en général, yeneen moo ko wax sax mu ne gént ñett la. Waaw, gént boo xam ne suñu borom la jóge, ak gént boo xam ne yow si li ngay xalaat lu bëri si la jóge, ak gént yoo xam ne si seytaane la jóge. Waaw, après incha Allah naa indiwaat tamit beneen kii daal spécial si wàllu gént. Yal nañu Yàlla dimbali ba ñu see yegg incha Allah. Mu ne les deux derniers versets de la sourate al-Baqara mooy amana rasul bima unzila ilayhi min rabbihi wal mu'minun, waaw, ila axiri ila axiri. Na boobu tamit dafa am solo, dafa amaat tamit yenn ñaan boo am solo tam bu fa nekk, mooy laa yukallifu llaahu nafsan illaa wus'ahaa, lahaa maa kasabat wa alayhaa maktasabat, rabbanaa laa tu'aaxiznaa in nasiinaa aw axtanaa. Maa ngi jégalu gars yi, vidéo bi daa bi mu xaw a gudd rek, xam naa ne gudd na ba pare. Waaw, ak bii tam mooy il n'y a de divinité qu'Allah unique et sans associé tamit. Yii tam su nekkee mënoo koo ko lire si arabe, mën na ko lire ko si français. Waaw, su nekkee nag ay évocation laa wax de, Mooy si nekkee instant yi nii yow Yàlla nato kii daal, Yàlla dimbali, Yàlla dafa def ne yow mënoo lire arab, mooy ñaan yi ay invocation soir ak matin mën na ko jàng ci français bi nii, mais na góorgóorlu nag ngir jàng ko ci arab. Waaw, invocation rek laa wax de, mooy ñaan yi. Wax ma nag sooy julli nag. Waaw, sooy julli moom bismillahi rahmaani rahim, soo ko mënul nga dem sa jàkka ja, te dem sa jàkka ja sama ëpp yiw na julli yow kese. Ak nodd bi tamit c'est un moyen pour dàq seytaane. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah. Maa ngi jégalu bu baax na yenn histoire yi mu indiwoon moo xaw a bëri, moo tax xam na vidéo bi gudd. Ñaan suñu boroom lépp lu si dëgg Yàlla na ko Yàlla rectifier, te xamuñu loo xam ne ñun xamuñu ko woon, te lépp loo xam ne tamit noonu la tamit nga xam ne Yàlla ko yonent bi ko wax. Ñu ñaan suñ ñu ngay sante suñu boroom, ñu ñaan suñu boroom Yàlla na Yàlla gën a dolli xewal ak wërsëg te mu barkeel na lépp lu barkelul moom amul solo. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.